Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Waj'al kalaami rashidan wa mursidan wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu ci turu Alaaji Mor Talla Kane, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla sunu Borom mu nangul nu mbooleem tànki ñëw yeeg jéego yeeg jataay bi, tànki dellu yépp. Yàlla Yàlla defal nu ko aw yiw, defal nu ko ci sunu ndabi tiyaaba. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Imaam Mouhamad Samb, nga xam ne moo jiite woon liggéey bi ci kaamil yi, tàmbulee ko ca daara ja ca Kaneen Jomb ba fii mu tëj ko ci kanam mbooloo mi ak mbokk yi ak kilifa yi ak mbooleem wëllëre ak am di jàmm yi. Imaam Alaaji Mor Talla nee na mi ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal sunu Borom tabaraka wa taala mu yàggal la fi lool, ba li nga xam ne yéene nga ko ci liggéeyal lislaam, rawatina daara ji nga xam ne amoo lu dul moom, suñu Borom taxawu la nga yeggale liggéey bi ni nga ko bëggee, barkeb Serigne Touba. Di siyaare mboolem say rak, tàmbale ko Sëñ Abdou Samb mii sa wet xasida, ak wayjur yi Baye Abdou Wahab Samb, ak mboolem kilifa yi fi nekk yëpp, Baye Talla Samb. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla nangul nu jataay bi. Liñ fi jàng ci alxuraan ak ay xasida ak ay bernde, lépp rek ngir bis bi, santale ko Sëñ Tuubaa ni mu ko bëggee woon jëm ci boroomam. Yàlla Yàlla nangu cant gi yépp. Nee na kontaan na ci jataay bi, rawatina ci askan wi nga xam ne ñooy askanu Kaneen Jomb, ci taxawaay bi nga xam ne ba ngeen ko tàmbalee ba léegi, at mu ne muy gën a rafet, di gën a mat, kawe njortam nag mboolem ni mu ko bëggee woon. Xam na ne nee na tey bisu màggal la, bis bu xat a xat la, ñu soxla leen itam ci barab yu baree bari, waaye loolu lépp ngeen jaayante ko ànd ak moom bis bi. Nee na loolu rëy na ci moom lool. Sëñ Cheikh Fall waaye nee na mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di tàmbulee nag cant gi ñi nga xam ne bi weer bi teroo muy safar lan tàmbali di ko dundal ci njàngum alxuraan, nga xam ne dara jiituwu ko ci, ndax sëriñ bi moom lépp loo ko daan jox lu dul alxuraan tegal fee la lay wax. Alxuraan rek nga koy jox, mu nangoo ko ñaari loxo, foon ko teg ko ci dënn bi, naa ko: yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa xablu kunta tabibi. Kon li ci jiitu mooy njàngum alxuraan bi. Ba weer wi tàmbulee ba léegi, nee na jàng nañ fi lim yu baree baree bari ci ay kaamil, lu ëpp 100 kaamil ak 19. Te wenn arafu alxuraan rek moo gën rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, comme ni ko Sëñ Tuubaa jàngale: wa xarfuna al waaxid min alquraani afdalu min nabiyina al xadnaani. Kon buñ ci jàngee lim bu toll noonu, mën naa aar réew mi, waaye mën naa aar itam adduna bi yépp. Yal na Yàlla defal nu ko. Askanu néegu sëy, néegu seey, ñoom it jàng nañ lu toll ci 31 kaamil. Cheikh Sarr Maka Sarr jàng na 22 kaamil. Mamor Kan moom Ada Samb jàng na benn kaamil. Cheikh Bachiru Kan jàng na ñaari kaamil. Cheikhouna Kan moom it jàng na ñaari kaamil. Binta Kan jàng na benn kaamil. Xawa Samb jàng na benn kaamil. Sala Kan jàng na benn kaamil. Ndey Maram Kan jàng na benn kaamil. Loolu mooy 31 kaamil. Kon askanu néegu sëy, Sëñ Mor Talla nee na gis nañ taxawaay bu baax a baax a baax.
Daayira bii nga xam ne ci la bokk nag, muy daayira Mubaarak, di daayira bi nga xam ne moo lëkkale mbooleem sëti Cheikh Massamba Diop Sam yëpp, ci Alaaji Mor Talla di kenn ci jëwriñ ya, di borom positif, bokk ci liggéey, macha Allah, ci jàmbaar yi. Ñoom it gàttalu nañ bis bi ànd ko moom ci njàngum alxuraan, nga xam ne ñoom it jàng nañ lu toll ci 37 kaamil. Serigne Sam Diop jàng na 12 kaamil, moom Sëñ Abdourahim Diop. Serigne Sam Cheikhouna Diop moom Sëñ Abdourahim, moom it jàng na juróom-ñaari kaamil. Serigne Abdoul Ahad Diop moom Sëñ Thierno, moom jàng na ñetti kaamil. Serigne Djili Diop moom Sëñ Abdourahim, moom it jàng na benn kaamil. Serigne Cheikhouna Diop moom it jàng na benn kaamil. Serigne Mbacke Diop moom it jàng na ñetti kaamil. Serigne Makka Ba moom it jàng na benn kaamil. Serigne Bassirou Ndiaye jàng na ñaari kaamil. Serigne Ibrahima Diop jàng na juróomi kaamil. Serigne Ndiaye Amérique moom it jàng na ñaari kaamil. Loolu mooy 37 kaamil nga xam ne daayira bi lëkkale set Sëñ Massamba Diop Sam yi, ci Alaaji Mor Talla bokk ci jàmbaar yi nga xam ne mboolem liggéey boo xam ne rek ñu ngi koy taxaw, tabaarakalaaw, kenn mënu ko ca. Ñoom it ren ñu gàttandu ko ci njàngum kaamil, muy lu am solo. Kon yàlla yàlla fay leen ngën ji fay. Waaye naka noonu itam waa daayira Silatu Rahim bu Tuubaa keneen jobbu, nga xam ne mooy daayira bi lëkkale mboolem fédération yi nga xam ne aju nañ ci mboolem askan wi yëpp, moo xam ci biir réew mi la nekk, moo xam ci bitim réew. Ci Alaaji Mor Talla am ci ñetti taxawaay, ndax ma nga fële ci Amérique dafa daan dooleem, la fa waa daayira bay def ma ngi ko ànd ak ñoom, kenn mënu ko ca. Waaye dëkkam bii mu bàyyi ko itam muy Touba, moom it tabaarkalaaw daayira bi fi taxaw muy Silatu Rahim mi ngi ci ànd ak ñoom, mboolem li Silatu Rahim di taxawal kenn mënu ko ca. Waaye biir keneen jobb nga xam ne njoore benn quartier la ci keneen jobb, nga xam ne fa la ay néegam nekk, moom it la waa njoore di sasoo di ko def ci Silatu Rahim kenn mënu ko ca. Kon bu boobaa kon lépp day duggaat ci cantuk Silatu Rahim, ci taxawaay bi nga xam ne mi ngi koy wane saa su ne, ci waxtu wu ne, di ab soññe, waaye itam di royukaay ci képp koo xamante ne si rek yaa ngi xeeñtu cay bëgg lu baax. Loolu moo tax daayira Silatu Rahim kenn demul ñu des. Bi safar gi teroo rek ñu ngi koy soññee ci mbooleem groupe WhatsApp yi, waaye fu mbokk nekk itam ci biir réew ak ci bitim réew, ñee ngi jàng alxuraan, ñii di jàng ay xasida, ñenn ñi déplacé wu nañ ñëw, ñenn ñi yónnee nañ, ñenn ñi woo ko téléphone. Loolu lépp rek day wane taxawaay bi nga xam ne am na ko, te lépp rek mooy mbokk gi nga xam ne sàmm ko dafa doon loo xam ne dafa war. Jàng nañ lu toll ci 41 kaamil, tàmbale ko ci Ndey Touré keneen wala waaw Abdou Diaka Kan ci Amérique jàng na benn kaamil. Moussa Kumba Kan moom it jàng na benn kaamil. Baye Mor Jaara Kan jàng na benn kaamil. Issa Touré jàng na ñaari kaamil. Fadilu Touré jàng na benn kaamil. Abdoulahad Gueye moom it jàng na benn kaamil. Hamsatu Touré jàng na benn kaamil, ñaar waaw. Alxaaji Basiiru Kan moom it jàng na ñeenti kaamil. Cheikh Sarr Kan jàng na juróomi kaamil. Moustapha Kan président jàng na benn kaamil. Ndey Touré keneen jàng na benn kaamil. Mbay Diouf Kan jàng na benn kaamil. Basiiru Kan, Baye Abdou Dior Kan moom it jàng na benn kaamil. Mor Kobar Kan jàng na benn kaamil. Mor Sambu Kan moom it jàng na benn kaamil. Imam Birane Sambu jàng na 13 kaamil. Modou Kan Kan jàng na ñetti kaamil. Abdou Wali Samb jàng na ñaari kaamil. Abdou Sambu keneen xasida jàng na moom it juróom-ñaari kaamil. Baye Abdou Wahab Samb mi ngi ñu toog, moom it jàng na benn kaamil. Serigne Modou Samb imam mi nga xam ne moo jiite woon njàng mi, moom it jàng na 13 kaamil ak kaamil yi nga xam ne jàng nañ ko tey ci jotaay bi mu tëj ko. Serigne Touba Kan jàng na juróom-ñeenti kaamil. Loolu boo ko boolee mooy 41 kaamil ci turu Silatu Rahim. Waaye kenn ko itam ngeen xam diggam ak Alaaji Mor Talla Kan, ñu di ko doxal at mu ne ba ren, yàlla yàlla nangu ko. Bu déwénee itam yàlla nañ fi dajewaat, kenn bañ a manqué. Kon boo xoolee kon limu kaamil yi fi jàng yëpp day toll ci 119 kaamil. Loolu nag amul moroom, lu ama am solo ndax daaw bi fi dajee ñi ngi jàngoon lu toll ci 75 kaamil.
Waaye loolu rek day wane ne kon mbirum Sëñ Tuubaa moom amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Yàlla na Yàlla nangu ko. Kon li ci des rek kàddu yi cant la ak ngërëm ci jotaay bi yëpp. Alaaji Mor Talla nee na su ko mënoon kenn ku ci nekk dana jaar sew tur, waaye mboolem xar kanam yi fi ñëw yëpp xam na leen, ca kenn ku ci nekk xam na yitte ji nga dagg ba ñëw ak coono yi nga jànkoonte, ndax dëkk bi xat na, bari na ndox. Waaye cant moom du weesu sant. Mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal ci barkeb Sëñ Tuubaa mu fay leen ngeen ji fay. Mboolem ñi nga xamante ne si ñëw nañ ak ñi nga xam ne bëggoon nañoo ñëw waaye xataayu jamono, ñëpp rek seen xol mi ngi ci jotaay bi. Mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla mu fay leen ngeen ji fay. Bu ko defee nag ñu jox kàddu gi Serigne Abdou Samb xasida mu waxtaan ak mbooloo mi rek, bu defee ñu mën koo dundale jotaay bi. Loolu moo doon kàddu yi nga xam ne rek bàyyi ko woon na ci Alaaji Mor Talla jëm ci mbokk yi, muy cant ak ngërëm. Yàlla na Yàlla nangu lépp te ñu fekk waat ko ay déwén yu bari. Yàlla jéggal mboolem way dawlu yi nga xam ne bàyyi ko nañ fi, tàmbalee ko ci magam ju baax ba Serigne Cheikh Ndiol Kane, nga xam ne tabaarkalaaw ak sëñ Mourou Mbayax Kane ñu amoon taxawaay lan, rawatina ci bisub sëñ Touba bii. Kon nag Yàlla na Yàlla jéggal leen ci xaral na àjjana, ca njaboot gi ñu fi bàyyi itam Yàlla suñu borom teg leen loxo. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.